Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala boole defal. Tey ñi ngi fas yéene waxtaane benn thème boo xam ne ñi ngi ko tuddee ittaqi zulma, wala bokk ittaqi daawatal mazlum, moytul tooñ wala moytul ñaanu ku ñu tooñ, moytul tooñ wala moytul ñaanu ku ñu tooñ. Muy lu mat a bàyyi xel. Bu ñu ne ittaqi daawatal mazlumi nag, moytul ñaanu ku ñu tooñ, li nga ciy déggee mooy ndekete tooñ baaxul. Lan mooy tooñ danañ ko leeral. Musiba yi nekk ci tooñ danañ ko wax, waaye tamit danger bi nekk ci tooñ nit, porté wala plainte, xuloowul ak yow, xeexul ak yow, waaye mu dem kalaame la ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Loolu ku ne ci nun war na ko moytandiku. Mooy tooñ koo xam ne amul ku ko fayul ku dul Yàlla, mu tàllal loxo Yàlla, ñaan la Yàlla. Ñaan Yàlla la ko wolof di tuddee, ñaan naa ko Yàlla. Boo déggee wolof wax ko rek lu bon la. Ñaan Yàlla mooy lu baax, ñaanal naa ko Yàlla mooy lu baax. Mooy addu'a u laka ak addu'a u alayka. Boo déggee addu'a u laka mooy ñaanal naa la Yàlla. Boo déggee addu'a u alayka mooy ñaan naa la Yàlla. Ñaanu ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo. Mu yéex mu gaaw, musiba yi ñaanu ku ñu tooñ dana dal ca kaw ka ko tooñ. Moo tax ku ne ci nun na moytandiku tooñ. Wolof day wax benn baat bu gàtt ci tooñ, ne tooñ du gàllaaj. Tooñ du gàllaaj, maanaa kenn amaalewul gàllaaj dëkkee tooñ te musiba du la dal. Kenn ameewu ko gàllaaj. Wolof ne la tooñ du gàllaaj. Looy jaay-jaay ne am nga ko maqaama, daraja, pal, pouvoir, doole, alal, xam-xam, lu mu ci nga boole ci di tooñ, sunu borom dana rëq sa ndigg ak sa alal lu mu bari bari, sa xam-xam lu mu bari bari, sa pouvoir lu mu bari bari, lu mu rëy rëy. Loolu incha allahu taala moom la ñuy waxtaane. Dinañ ci indi ay textes yu bari yu ci rot. Bu xajul ci waxtaan wi danañ ko jagleel deuxième partie incha allah. Waaye li ñuy ubbee def ko mu nekk ñamali mooy lu journal Libération yeewoo démb ci àllarba ji, muy lu xew fële ca Cité Kalia, di ay góor yu ñu jàpp ñu doon def yëfu saay-saay, ñu tuddee leen ay góor jigéen. Ay góor yu ñu jàpp ñu doon def yëfu saay-saay, ñu tuddee leen ay góor jigéen. La fa xew mën nañ ko wax, waaye ñu teg benn élément rek mu résumel nu la nga xam ne moo xew foofa ca Cité Kalia ci Ndakaaru. Ñu dellusiwaat def ci commentaire biñ ci def, soog di tàmbali sunu waxtaan incha allah.
Appartement de luxe ya góor jigéen ya alaaji lañ fa fekk.
Du ma leen tudd.
Yàlla na ma Yàlla jéggal, si Libération moo ko bind ci unam, ñuy sëy seen biir, toll nañ ci 16. Te am na ay footballeur.
Am na tailleur ñañ fa jàpp. Am na artiste.
Waaw. Waaw.
Am na ay fecckat.
Waaw.
Am na ay commerçant, am na ay étudiant.
Waaw.
Am na ay dawalkatu Jakarta, am na ay mécanicien.
Waaw.
Am na ay commerçant, am na ay élèves.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Te kat at ya kat 18 jàpp 36. Fekk nañ fay doy waar a doy waar. Yooyu ñuy jëfandikoo bu ñuy def seen yooyee.
Non, dañoo njort ni dañ doon tëdd tëddee wala yéen kaay bi leen fekk ñu ne ca.
De journal bi nee na police ci boppam daf leen a fekk ñu ne ca. Déggoo ma de, les 16 mis en cause surpris dans un appartement étaient en majorité nus, simeeku ne dum, ou en plein bas.
Ñu ne ca.
Ñu ne ca.
Mais ba ci kaw mu gën a police mettre fin à une partouze.
Waaw kay, waaw, kooku dama cee bañ bëggul woon jaar ci diggante ay góor jigéen, góor jigéen ñoom képp ñoo nekkoon ca biir.
Laa ilaha illa allah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari góor, benn góor di leen tëddee.
Ngeen jéggal ñu ci wax gi ngeen ko wax. Journal bi ko bind ci unam nag. Nee na xaw ma cité Kalia, xaw ma Libération. Police baa nga noonu ramasse leen ñoom ñëpp ramasse. Mais la ca doy waar alaaji, composition équipe ba moo garaaw.
Loolu mooy
16.
non, ñëpp ngi ci kay.
Footballeur, tailleur, artiste, commerçant, étudiant, élève, dawal ko te Jakarta, mécanicien,
Loolu ñëpp ngi ci di footballeur, tailleur, artiste, fecckat, commerçant, étudiant, dawalkatu Jakarta, mécanicien, commerçant, élève, fukki xeet.
ah,
Amul déedéet, amul journaliste, amul journaliste, amul technicien.
footballeur, tailleur, artiste, danseur, étudiant, mécanicien, Jakarta, conducteur.
Pourquoi nga laaj amul journaliste, laaj amul technicien, te nga ni technicien? Gone yi daal lañ maa jaaxal.
Eh, dafa def et cetera de.
Dégg ngeen li nga xam ne mooy jëf ju bon ji xew noonu, ni mu ameek fa mu ameek lépp dégg ngeen ko. Li ma ciy njëkk a wax nag mooy du lu bees Sénégal. 2025 ñuy wax naan am na góor jigéen yu nu bett fële ca cité Kalia, ay góor ñi nekk ay étudiant, ñi nekk ay mécanicien, ñi nekk ay élèves, ñi nekk ay chauffeuru Jakarta, ñi nekk artiste, ñi nekk footballeur, ñi nekk ay tailleur. Xëy na mixage boobu xëy na moom moo nekk lu ci bees. Daan nañ jàpp ay nit, waaye nag ci loo bi ci façon métier yi wuute yi xëy na loolu mooy lu bees. Mais jàpp ay góor jigéen ci Sénégal ñu doon def jëf ju bon ji, loolu moom yàgg na fi te ba léegi amagul lu mën a arrêté loolu. Maa ngi fàttali rek sama page Facebook, ndax yu mel nii bu amee en tant que ku nekk ci ànd sàmm jikko yi, soo ko yëgutoon sax ci amoo journal ak yu ni mel, dinañ la ko yëgal, ndax ku nekk dana la identifier di la yëgal li xew. Li ma bind sama page rek mooy fàttali leen anecdote bu amoon lu mel nii ci 2015 fële ca Kaolack. Defe naa école bi école Ibrahima Diouf lañ koy tuddee. Bisu gàmmu, bisu gàmmu, bisu gàmmu la ay góor dajee ci école ba di takkante, police wàcc fa jàpp leen, yóbbu téye leen. Fan la xew-xew boobu mujj? Dañ leen a mujj bàyyi, dañ leen a mujj bàyyi. Jamono yooyu ki nekkoon ministre de la justice mooy maître Sidiki Kaba. Ñi ngi yor journal bi lam ca waxoon, ba mu koy wax it ñu ngi toq suñu nopp ñu koy déglu muy wax ci rajo bi ne kat dañ leen a bàyyi ndax loi Sénégal prévoir lu jëm ci wàllu homosexualité. Loolu amul ci texte yi luy tere homosexualité. Li ñuy tere mooy acte contre nature, maanaam jëf ju bon ji nga def ko, defee ko public ci façon yu mel noonu. Am na lu ñu bindee ak acte contre nature noo xam ne nii ka koy def te fa mu koy defee moom rek ka fa nekk wala ñoom rek ka fa nekk bañ koy def, loolu loi mën na bañ a prévoir pour ñu daan kooku. Loolu en tant que ministre de la justice moo na ko waxoon. Loolu moo waral biñ jàppee ñooñu ñu bàyyi leen. Ñu ni mel tamit buñ leen jàppee ci yu mel nii, police mën na def liggéey, te loolu la police mos a def liggéey bu am solo, jàpp lu xew lu mel nii. Xew na fi Maris, xew na fi cité, xew ma Mixa lañ koy tuddee, xew ma bi nekk fii Ndakaaru, xew na lu bari ci ay gox fii ci Sénégal. Mais police tout le temps mooy ñëw def liggéey jàpp leen, mais buñ leen yóbboo tribunal Buñ amee avocat bu baax, ñu ci bari dañ leen di bàyyi. Ndax lan? Avocat bi day ñëw ci acte contre nature, muy article 319, fa lay taxaw layal client am, wane ne kat moom deful li loi bi di tere, ndax loi bi li mu wax mooy acte contre nature, loo xam ne da nga ko def góor ak góor ci foo xam ne nii public wala nangam nangam nangam. Am na nu mën a layee bañ bàyyi la nga génn. Loolu moo sababoon biñ gisee jëf yu bon yi di am Sénégal di tegaloo, ñu ne sunu loi prévoirul pour daan ñu mel noonu ngir ñu bàyyi jëf yu bon yooyu. Bokk na ci li motiver Ànd Sàmm Jikko Yi bañ ne nañ modifier article 319 boobu noonu le, bañ a waxati acte contre nature, mais ñu indi LGBTQ, bind ko mu leer ci sunu constitution. Nga xam ne ni 1960 nangam lañ voté woon loi buy wax acte contre nature, nga xam ne lu ci xaw a tere lu jege ak ngóor jigéen ci article boobu la nekkoon, ci loi boobu. Diggante bi nag ngóor jigéen dafay dawaat ay vitesse yoo xam ne nii vitesse yi mu dawaat, loi boobu raw na ko, vitesse yi raw na loi bi. Tey nga yor drapeau di defal promouvoir ngóor jigéen, benn loi terewu ko Sénégal, benn loi. Ndax xam nga loolu? Soo génnoon fii yor drapeau góor jigéen dox ci mbedd yi di ko promouvoir, police bu la jàppee kenn du la def dara, dañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër. Ndax benn loi terewul acte contre nature pour yor ay drapeau di ko wane ci mbedd mi. Toog ci télé ne nañ bàyyi góor jigéen yi, dañoo am droit, dañoo am liberté, benn loi terewu ko ci Sénégal. Dem nekk góor, dem bitim réew, ñu jël sa yaram changer la ko, defal la nga nekk jigéen, jigéen li ñuy tuddee transgenre, benn loi terewu ko ci Sénégal. Est-ce que ñu ngi comprendre? Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi ne loi bi mu indi lii yëpp daf ko dëxañaale ci biir. Financement yi ñuy dugal Sénégal di ko financer góor jigéen ñi ngir ñu mën a faju bu ñu feebaree, di leen jàppale. Financement yooyu yëpp loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi dugal Assemblée nationale dafay tere mboolem financement yooyu, di tere promouvoir, di tere lépp lu làmboo ak ngóor jigéen ci promouvoir ko, loi bi daf koy tere. Loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi bind te ay boromi xam-xam yu seen xam-xam màcc ci loi, nekk ay professeur, ñoo ko bind. Loi bi lañ dugaloon ci jamonoy nguuru Macky Sall, ñu bloqué ko, ñu dugalaat ko, ñu bloqué waat ko. Deuxième dugal bi, député Yewwi Askan Wi ak Wallu di 64 député ñoo ko dugal 2023, ñu bloqué waat ko. Loolu mooy tontu naxasaalekat yi. Xam nga Sénégal dafa bëri ay naxasaalekat. Maa ngi dégg naxasaalekat yi naxasaal ne non, Sonko dafa waxoon ne waaw, bu nekkee président la koy voté, te moom nekkul président, Diomaye moo nekk président. Xam nga ñooñu terrain bi da leen raw, ñoom yu bëri raw na leen ci diggante bi te yëguñu li xew. Ousmane Sonko bi muy wax wax jooju, Walfadjri la ko waxee, 2022 la ne bu nekkee président, te même bu fekkoon ne loolu dong la wax, moom mooy président jamono yi. Ndax lan? Bi ñuy campagne pour bëgg a falu, dane maay Jomaay, Jomaay mooy man. Loolu lañ wax sénégalais yi ba sénégalais yi fal leen. Wala kenn boobu dañ koy màbbu. Léegi Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Ñii naxasaale di wax wax jooju, loolu la ñu bëgg a wax. Léegi loolu benn la, maanaam loolu rek màbb na seen wax jooju, mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Màbb na seen wax jiñ naan Sonko dane woon bu doonee président. Loolu waxu naxasaalekat la kat. Waaye mbir mi dafa weesu foofu, dañoo jógee 2022 ñëw 2023. Ak it baat balaa maa weesu 2022 lañ naan Sonko dafa signé woon loi bi avec réserve. C'est pas vrai, de loi bi la signé, mais pétition la signé woon. Pétition boobu tëggaguñu loi ba kenn di ko signé. Loi bi signé la wuñ ci kenn, loi bi kenn ci signé wul, pétition lañ doon signé. Pétition boobu la xalif général des mourides signé, Tidiane, Laayeen, Canaba, Njaasaan, association islamique yi, femmes, étudiants, ñëpp signé ko. Pétition la woon. Gannaaw pétition bi la ñu bind loi bi. Loi bi amul kenn ku ci gis lenn lum naan lu ñuy modifier la. Loolu na leer tamit pour ñu xam ko. Ba tey naxasaalekat yi ba léegi dañuy jafandu foofu naan looloo taxoon Sonko signé avec réserve. Ma ne pétition la signé woon avec réserve, ne dana ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñuy bind loi bi Mu bind loi, mu participer ci, ndax am na ci xalaat yoo xam ne mën na ko cee joxe. Fa la yemoon kat. Mais bi ñu bloqué loi bi ba ñuy def manifestation, jamono yooyu amul kenn ku génn ci Pastef ne loi bii niñ ko bindee ànduñ ci. Sonko waxu ko, kenn waxu ko. Loolu moo waral biñ ñëwee ba 2023, jàppal bu baax date bii ma lay wax, 2023 ci la élection député yi amaat. Assemblée bi bloqué woon loi ba yoon wu njëkk wa, assemblée boobu noonu la sénégalais yi jëlee ko fi. Ñan nekk ay député ñu ci bari ñi ngi nekkee woon député ci loi ànd sàmm jikko yi la ñu campagne, ñu ci bari ci ñoom. Moo tax bi ñu faloo gaa nekkuñu majorité assemblée nationale, muy Yewwi Askan Wi ak waa Wallu, waaye ñoom ñoo jëlaat loi bi lu toll ci 64 députés ñu dugalaat ko assemblée nationale. Boobu amul loi buñ signé avec réserve, boobu fekk na Ousmane Sonko ànd na ci loi bi. Loolu moo tax ay député yi Ousmane Sonko ñoo dugal loi bi. Lii baax na ñu leeral ko kat, ba ñu terrain bi raw ñu ñëw dugg siwaat ci wagon bi, wala ñu utiwaat beneen arrêt bu ñu taxaw ngir dugg ci terrain bi, xam ne terrain bi raw na leen. Te waxu naxasaalekat yi kese la, mooy am na lu ñii fi nekk diggee te war ko def, ñu toog di leen xaar ngir ñu def ko, am ñu leen bëgg a utal porte sortie ngir ñu bañ ko def. Déet, du jàll de. Waa fatt fépp, ànd sàmm jikko yi fatt na fépp, te fatt fépp ci loi bi. Lii ma la wax rek benn tegtal bu gàtt la, mooy 2023 député Yewwi Askan Wi ak yu Wallu 64 ñoo dugalaat loi bi assemblée, bureau bu Benno Bokk Yaakaar bloqué waat ko ndax ñoo leen fa ëppoon majorité. Xanaa loi bi kon amul luñ ciy xool. Loi boobu nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi dugalaatoon, mu jaaree deuxième fois bi ci député Yewwi Askan Wi ak yu Wallu, loi boobu ba léegi moo nekk ci bureau assemblée nationale. Moo tax 2024 bi nguur gu bees gii ñëwee, Sonko Jomaay gi, ànd sàmm jikko yi ne tekk toog di leen xaar ne ña dige woon jot nañu pouvoir, waaye nguur lañ jot mais jotaguñu assemblée, kon duñu leen fàttali la ñu digoon. Ànd sàmm jikko yi ne tekk ak pression bu métti nag, ndax ñëwoon wujju démb ñii nekk ci nguur tey doon leen xaxaree loi bi, ñi nekkul ci nguur tamit tey ñooy xaxaree loi bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur. Mais loolu diggante wujj yi la, ñoom ñi xaxarante seen biir, waaye loi ànd sàmm jikko yi day dox ci lu logique. Politique gunu, parloowunu, ànd ñoog ma Sàmba bàyyi ma Demba, ànd ñoog ma Demba bàyyi ma Sàmba. Ànd sàmm jikko yi dafa dajale kuréel yu bare bare bare, ñii di politique, ñii politique gunu. Loolu ànd sàmm jikko yi da koy sàmm ak lu pression bari bari, buñ warta wax duñu wax, buñ warta dox duñu dox, buñ warta jëf duñu jëf. Buñ ñaan waaw yéen a waxoon wala ñii ñoo waxoon buñ jotee ci nguur gi danañ criminaliser nguur jigéen, ànd sàmm jikko yi waxu ca. Lan la def? Dafa bind lettre président de la république, bind lettre premier ministre, bind lettre président assemblée nationale, fàttali leen seen dige, sàkku seen audience pour toog ak ñoom. Audience yi ñaar lañ ci am, bu premier ministre te du moom moo recevoir ànd sàmm jikko yi, directeur cabinet la leen booleel, ak bu président assemblée nationale moom moo recevoiral boppam ànd sàmm jikko yi, confirmer seen engagement, confirmer ko. Keroog bi président assemblée nationale di recevoir ànd sàmm jikko yi, xam nga ne loi bi dañ ko yóbbaale. Loi bi biñ koy yóbbu, maître Tall mii nekk ci Pastef, maître Tall ma nga fa, bokk na ci ñi toog xoolaat loi bi ne loi bi parfait, niñ ko bindee normal na. Ñu jël engagement foofu. Ànd sàmm jikko yi 2025 bi lañ am audience boobu. Ci 2025 bi la bureau parlementaire bu Pastef recevoiraat ànd sàmm jikko yi, confirmé waat seen engagement ne danañu voter loi bi. Waa ñi naan Sonko doonul président, xanaa lii yëpp yëguñu ko. Mooy li may tuddee ne ñoom terrain bi da leen a raw. Xam nga lu jot, lu xew fi mu toll nii mooy bi ñuy recevoir ànd sàmm jikko yi, dañ ne woon assemblée bureau bi day waaj a tëj. Léegi mois d' octobre bi bureau bi tijji na.
Léegi sénégalais yi, li ngeen war di laaj mooy yéen ñëpp a war a mànkoo, yéen ñëpp ne bureau parlementaire bu Pastef voté leen loi bi criminaliser ngóor jigéen. Wax ji foofu la war a jëm. Jaratul kenn di laaj ci Ànd Sàmm Jikko Yi wala kenn di laaj ci kenn. Ànd Sàmm Jikko Yi ak sénégalais yépp mànkoo nañu jël loi bi teg ko ci loxo député yu Pastef. Waaw, foofu la mbir mi toll nii, situation bi foofu la toll. Ku ko yëgutoon nga yëg ko, ku ko xamutoon nga xam ko. Ba tax na lii xew nii muy lu bon lii sénégalais yi di ko kaas, bokk na ci liñ war a boole ci kaas bi mooy yéen waa bureau parlementaire bu Pastef, gaaw leen ci loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi teg ci seen loxo, ngeen ne di ngeen ko voté. Situation yi fii la toll. Waaw, léegi bu ñu voté loi bi ba mu jàll, jëf yu bon yi buñ ko tuddee, police jàpp leen, buñ leen yóbboo tribunal du ñu am porox ndollu, yat bi day dal ci seen kaw. Te yat bi buy dal dana ragalloo ñeneen ñi ngir ñu bàyyi ko. Ndax loolu leer na? Leer na. Bu leeru rek beneen yoon ñu dellusiwaat ci. Élément yëpp mi ngi fi. Combat bi nelawuñu, tukkiwuñu, dañoo gëmm rek toog nii di xoole, waaye nelawuñu. Li waa ji ne dañoo damaa gëmm rek waaye nelawuma, dañoo gëmm rek waaye nelawuñu de. Te fi ñu toll nii nag gimmi nañu, gimmi nañu. Gannaaw politique guñu nag, utuñu poste, xeexuñu nguur, faruñu ak opposition, moo tax dañuy continuer di dox ci voie bi ñu doon dox. Fu ñu toll lu mu laaj moom la ñuy def, bu ko laajul duñu ko def. Looloo waral fu ñu toogee ci plateau ñi ngi saaga Ànd Sàmm Jikko Yi, ay politiciens lañu, xas Macky Sall wala xeex Macky Sall leen taxoon jóg, xeex ngóor jigéen yittelu leen. Loolu yëpp ñu ngi koy dégg waaye duñ ci tontu. Ndax nag mënoo yëkkati lu ni toll, am kuréel bu turam yegg fépp teg nga ne kenn du wax ci yow, waaye yow sa conscience day wéy di tranquille, ndax xam nga ne la ñooña di wax, la ñooña di wax du yow, te yow ba léegi yow yaay yow, maanaam yow yaay Ànd Sàmm Jikko Yi ba léegi ci sa principe, ci logique bi nga doon def dox, ci constant bi nga constant wu ci sa combat. Loolu ñu nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ba léegi séq liggéey bi ba léegi ci dynamique boobu la ñuy dox. Kon nag fi ñu toll, ñu ngi toll ci beneen virage, mooy ña diggee woon ne danañ def, doole jëpp a ngi ci seen loxo pour ñu def ko. Léegi nag ñoom la ak askanu Sénégal. Bu ñu ko defee ñu yëkkati loxo ne leen bravo, bu ñu ko deful fa ñu jaaroon ak Samba rek la ñuy jaar ak Demba. Man maa la ko wax, danañ leen jéebaane ci àdduna bépp bu boobaa. Te ñaanuñu Yàlla loolu am de, dañoo ñaan Yàlla lu voté loi bi nekk seen ndam te nekk ndamu seen farandoo yi. Ndax bëri na ñu far ak ñoom, man xam naa ci lu bari de, bëri na ñu far ak ñoom, ñi ngi fareek ñoom ci kat bañ ngóor jigéen. Yeneen yi sax ñëwagul, bari na ci. Te ñooñu nag am na ci ñoo xam ne mën nañoo far bay parloo ñoom, même boo ko voté wul ñu continuer far ak yow, mais am na ña ca ëpp sax ca ñoom, te ña ca ëpp laay waxaat bu baax, ña ca ëpp loi bi moo leen gënal fuuf, moo leen gënal fuuf far gi nu far ak yow. Nga voté ko ñu wéy di ànd ak yow, bis boo ko gàntalee comme ne ko ñeneen ñi gàntaloon, ñu jaar ak yow fa ñu jaaroon ak ñeneen ñi. Wan la ne seen pas-pas moo leen gënal fuuf ànd ak yow ci wàllu politique. Loolu na leer. Ba tax na naxasaalekat yi toog leen. Waaw, wër-wërloo gi yëpp jaru ko. Sonko waxutoon lii, dafa signé woon avec réserve. Lu ngeen ci fàtte mën nañ leen ko fàttalil. Lu mu signé woon xam nañ lu mu. État bi ñu doxaat ci diggante bi ba ci diggante bi, Sonko ci turu Yewwi Askan Wi ak Khalifa Sall ak ñëpp recevoir fi Ànd Sàmm Jikko Yi, confirmé waat seen engagement ngir ne danañu voté loi bi. Loolu su ngeen ko yëgul, nañ leen yëgal ne am na élément yi ñu ngi ko yor, vidéo ba ñu recevoir woon Ànd Sàmm Jikko Yi, Sonko, coalition Yewwi Askan Wi ñi ngi ko yor, date baak engagement bi yëpp mi ngi ak noonu. Ba kenn bañ a toogaat naan non, Sonko waxutoon lii, dafa waxoon ne bu nekkee président. Terrain bi raw na leen. Sonko loolu avant la wax lu mel noonu, ginnaaw bi engagement am 100% ci loi bi la. Akay loolu baax naa xam. Waaw, baax naa xam, ñi ko xamuloon ñu xamal leen ko. Su ko defee loolu moo doon ñamale gi. Di ñaan Yàlla jëf yu bon. Mbokk yi, tooñ Lu xaraam la. Ñaanu ku ñu tooñ lu mata ragal la. Tooñ lu xaraam la, ñaanu ku ñu tooñ lu mata ragal la. Nañu moytu tooñ, nanu moytu tooñ, nanu moytu tooñ. Tooñ baaxul, wala fa koy wax, tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj. Bari na ku gàllankooru ci àdduna te li la gàllankoor ñaanu ku ñu tooñ la. Bari na ndaw lu gàllankooru te li la gàllankoor ñaanu ku ñu tooñ la. Bari na mag mu gàllankooru te li la gàllankoor ñaanu ku ñu tooñ la. Ñaanu ku ñu tooñ bal bu dul mooy la, day dal, te bu dalee gaañ. Attention, mooy te nekkul tooñ nit ci jël alalam, mooy te nekkul tooñ nit ci leb ko bañ koo fay. Ñu bari ñi ngi yenu bor yu dul jeex di dawloo seen borom. Nga woote leb ñu jël la jox la, nga woote leb bi ngay woote ñu jël la téléphone jox la li ngay leb, fay jot ñu lay woo nga bañ a jël la nga leboon nga bañ koo joxe. Xeetu tooñ la. Attention, am na koo koy def dalay porter plainte yóbbu la police, mais am na koo xam ne boo ko defee day julli ñaari ràkk kalaame la ak Yàlla. Attention de, tooñ ko amul kum lay kalaameel ku dul Yàlla, bàyyi ba suuf sedd mu julli ñaari ràkk sujjóot kalaame la ak sunu borom. Bari na ku yàqule, looloo tax nga yàqule. Bari na ku yàqu, looloo la yàq. Yàq ak yàqule yépp mi ngi ci ñaanu ku ñu tooñ. Yàqu ak yàqule. Bu la ñaanu ku ñu tooñ dalee di nga yàqu, bu la ñaanu ku ñu tooñ dalee di nga yàqule. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mag ñi dañ ko daan ñaan naan Yàlla ñu Yàlla musal ci yàqook yàqule, te ñaar yooyu yëpp dana bàyyeekoo ci ñaanu ku ñu tooñ. Boo lebee alalu jàmbur fay ko, bul jël alal joo moomul, bul tooñ nit ci alalam. Xeetu tooñ nag nu mu tuddee alal ji, moo xam xaalis la, yéreem la, tiseem boo ko leb la, marchandise boo ko leb la, ba ci suufam soo jël la. Attention, rawatina suuf te mu bari lool léegi. Ndakaaru ngay ñëw ñu jaay la terrain, ki la ko jaay jaay ko keneen, jaay ko keneen, jaay ko keneen, lekk xaalisu ñëpp. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tooñ nit ci suufam lu toll nii sabre, yawmal qiyaam danañ ko dagg ba suufu juróom-ñaar ñu ràng la ko, ngay rëngëñ rëngëñi ak moom. Benn kilo suuf rek yanu ko jëm Tàmba métti na, rawatina nag nga yanu ay ton ci suuf, ay ton. Waaw, lu toll nii nga xam ne matul mètre, xaaju mètre sax matu ko, ñu dagg ko ba suufu juróom-ñaar yan la ko. Waa imaginer nga jël ay hectare jàmbur nag, tooñ ay nit. Te léegi borom doole yee koy def. Borom doole yi ñooy jël hectare baykat yi ci doole. Amuñu fu ñu dem, yaa leen ëpp pexe, yaa leen ëpp alal, yaa leen gën a xam tribunal, yaa mën a nger àttekat ya. Tax na nga sukkandiku ci doole jooju nga am ba suufas jàmbur joo jël du mujj fenn. Da nga jël suufu koo xam ne du la kalaame, du woo presse di wax, waaye day jàpp ba set kalaame la ak Yàlla sunu borom. Attention, bu la kalaameeg Yàlla, bal bu dul dal la, bu dalee hectare yoo amoon di nga ko ñàkk. Bari na ko yori milliard te milliard yëpp da koy fajoo. Attention de, gaañaa ngi ci biir gaañi de, gaañi ñi ngi ci biir gaañi. Du ku ne ngay lekk alalam mu rees, déedéet. Du ku ne it ngay yàq deram mu jig la. Du ku ne ngay saaga mu jig la. Du ku ne ngay sosal mu jig la.
Attention, attention, ma ne gaañaa ngi ci biir gaañi. Xew na léegi te musiba la, alkande lay jural ña koy def. Mooy lekk ba suur, jël sa téléphone, taal sa live, ku la neex nga tudd ko, wax ci moom lu la neex, jël as gor rek teg ci kaw taabal ji, di xas, di ko sosal, di saaga, ngir ne rek neexu la wala dafa wax loo àndul ak moom. Débat public, débat public, ku ne joxe ci sa xalaat, nga joxe sa xalaat, ma joxe sama xalaat, keneen joxe xalaatam. Au lieu que nit ñëw àndul ci sama xalaat, mu ne ànduma ci lii, moo tax ànduma ci lii, moo tax ànduma ci, dangaa juum fii, du nii, nii la. Waaye léegi ñu bari duñ def loolu de, ànduñu ak yow xalaat, saaga lañ lay def, dugg ci sa vie privée. Ñàkk ànd xalaat rek de. Koo xam ne nii màbbul diine, yàqul lislaam, deful lu yàq jikko yi, dafa wax xalaat, nga wax xalaat, bokku leen xalaat, bokku leen gis-gis. Doo ko tontoo yar, doo ko tontoo teggin, donc doo ko tontoo luy dindi waxam, waaye da ngay dugg ci vie privée, tuddug mbonam, tuddug ay waajuram, tudd njabootam, lu bon lu nekk nga wax ko ci moom. Am na kook boo ko defee danaan diffamation, da lay porter ji plainte. Am na ko am du la porter plainte ci nit de, ca Yàlla la lay porter plainte. Ni tribunal di lijjantee ay dossier, noonu la sunu borom di lijjantee ay dossiers yi jaam yu ñëw ci moom, kalaame leen wala kalaame ko seen moromu jaam. Ittaqi da'watal mazlum, moytul ñaanu ku ñu tooñ. Tooñ nit ci alalam, tooñ nit ci deram, tooñ nit ci ne yaa ko ëpp doole, dóor ko wala nga tëjlu ko. Waaw, Sénégal léegi toll nañ foofu, dama lay tëjlu, nga dégg ko ko wax. Maanaam yow yaa bari pexe, nit daal neexu la, léeg-léeg sax yaa ko tooñ, mais yaa ko ëpp doole, ëpp koy pexe ba tëjlu ko. Aka mata ragal tëjlu nit ci jaay ko doole. Tooñ nit tëjlu ko, tooñ la tëjlu la, dañ lay tooñ tëjlu la, jaay la doole tëjlu la. Imagineel nga tëjlu koo xam ne nii demul dikkul, benn activité la am, mooy jàpp, julli, yor kurusam, jàng alquran, tëdd nelaw. Xolam bu tàng boobu nga tëjee ko, mu téye xolam bu tàng boobu ci biir kaso di la ñaan Yàlla. Bu ñaan nga dalee, di nga taal kilim, kilim ba du seddati ci yow. Di nga lekk ginaar yu nu njoñ mu lay saf saabu. Nañ moytu ñaanu ku ñu tooñ, gaañaa ngi ci biir gaañi. Moytu tooñ, xew na lool léegi, xew na lool. Tooñ nit ci alalam, surtout yàq der gi ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi saaga moom defuñ ko muy dara, ku jug ñu saaga la. Réew rek, te reewaande googu, attention de, amul mujj de. Am na ñooñ ku leen saaga di nga saaga ba saaga sa bopp. Ndax yëg ngeen loolu? Am na ñoo xam ne boo leen saaga da nga fa jaaree bàyyi saaga, wala nga wéy di saaga ba xëy di saaga sa bopp. Maa la ko wax. Te ñooñu ñu ngi ci biir ñi ñuy saaga. Tooñ la. Dama wax loo àndul ne ma ànduma ci rek, mais bu ma saaga. Dangaa wax loo àndul ne naa la wax ànduma ci rek, mais bu ma la saaga, bu ma yàq sa der. Ñu wattandiku ko. Lu mata ragal la. Tooñ koo xam ne amul kum la kalaameel ku dul Yàlla. Ñu wattandiku ko.
Sunu borom doy na rek ngir ñu war a wattandiku tooñ lim ne innahu la yuhibbu zalimin, Yàlla bëggul tooñkat yi. Ci suuratu Shura laaya 40, wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Buur bi nee na fayub jëf ju ñaaw de jëf ju ñaaw rek ko koy fay. Ku la def lu ñaaw nga fayee ko jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw ji jëf ju ñaaw ja nga fayee ko moom moo koy fay. Waaye boo jéggalee ku la def jëf ju ñaaw moo gën, moo gën jéggale, moo gën fayu. Waaw, ba ci léeg-léeg nga tooñ ku la mënoon a ñaan Yàlla jéggal la, looloo gën, looloo gën. Yàlla nee na boobaa maa lay fay boo jéggalee ki la tooñ. Na ngeen xam nag ne Yàlla bëggul tooñkat. Tooñkat yi Yàlla bëggu leen. Tooñ nit di jël alalam, tuur deretam, yàq deram, Yàlla bëggul tooñkat yi. Ku bëgg Yàlla bëgg la, bàyyil tooñ. Yàlla nee na bëgguma ñii tooñ. Maymun ibnu Mihraan daan na wax ni inna rajula yaqra'u alqur'ana wa huwa yal'anu nafsahu. Qila lahu wa kayfa yal'anu nafsahu? Qaala yaqulu ala la'natullahi ala zalimin wa huwa zalim. Dégg nga, mu ne léeg-léeg nit ubbi kaamilam di jàng alquran fekk mi ngi móolu boppam, mi ngi ñaan rëbbum Yàlla dal ci kawam, te kan mi ngi jàng alquran. Ñu ne ko ah non, Maymun loolu nu mën a nekkee? Alquran kay boo koy jàng tuyaaba la, Yàlla da la ciy bindal yiw. Mu ne mooy day jàng alquran ba noppi mi ngi jàng ci biir alquran suñ borom naan rëbbum Yàlla Yàlla na dañ dal ci kaw tooñkat yi, te fekk moom tooñkat la. Su boobaa mi ngi moolu boppam, xamoo. Bu temps yaatu woon ma indil la waxu Cheikh Tidiane ji mu wax ci diggante ki jàng alquran gën ci moom lu dul jàng alquran ak ki nga xam ne julli ci Yonent bi gën ci moom ba keroog mu war a yegg ci di jàng alquran. Tooñkat bu mel nii bokkoon na ci li tax mu wax wax jooju. Tooñkat bi dëkkee mooy Yàlla bañ koo bàyyi ba noppi di jàng alquran, sunu borom di rëbbu tooñkatu Yàlla yi nga xam ne ñooy tooñ Yàlla. Lu mel ne tooñkat, yow yaa ngi dëkkee tooñ, di yàq deru nit ñi, di leen saaga, di leen sosal, di jël seen alal, ba noppi di jàng alquran. Heure boo yeggee suuratu Huud laaya 18, sunu borom mi ngi naan ala laanatullahi ala zalimin, rëbbum Yàlla Yàlla na dal ci kaw tooñkat yi. Yaa ngi rëbb sa bopp. Boo demee ci Tanbihul Ghafilin bu Samarqandi page 377 dinga fa fekk wax jooju. Mooy tandikul ñaanu kuñ tooñ. Balaa ñoo ñëw ci xadis yi wax ci ñaanu kuñ tooñ, dañuy njëkkee ci moytandikuloo tooñ ci cadre général. Su ñu moytul tooñ rek, loxo bi lu muy participer ci tooñ moytu ko. Am na ko ci commentaire lay tooñ, ay commentaire, commentaire u Facebook ma nga cay tooñ, commentaire u TikTok ma nga cay tooñ, commentaire u YouTube ma nga cay tooñ. Waaw, Mor Diallo moo def benn live am di wax xalaatam ci mbay mi, àndoog Mor Diallo mi wax xalaatam ci mbay mi, ne ko Mor ànduma ak yow rek, li nga wax ci mbay mi te deewul noonu, waaye duñ ko defee noonu léegi de, dañuy ñëw bàyyi fa Mor Diallo ak mbay ma mi wax, daggal saaga Mor Diallo, yow da ngaa nangamtaan, demal nga uti liggéey, da ngeen a nangam, xamoo dara, mën a nangam, fu mu gën a ñaawee mu jaar fa, ba noppi nag romb dem. Xamul ne commentaire boobu mu commentaire bind nañ ko ci téere jëfam. Malaaka yi copier nañ commentaire ba bind ko ci téere jëfam. Am na koo xam ne yomal xiyaam buñ ko wonee li mu commentaire dana am gàcce gu rëy.
Waaye commentaire mi tamit dana ko jullil jural mu ñàkk julleem yu bari, kooram yu bari, saraxeem yu bari. Commentaire rek ko koy xañ. Soo demee bay bind, soo mënta bind yiw baal. Waaye léegi ci turu politique, man damaa far Pastef, man damaa far APR, man damaa far Benno Bokk Yaakaar, waaw mooy APR rek, damaa far PS, damaa far Taxawu Askan Wi, Yewwi Askan Wi, Jiite Askan Wi, tur wuñ mën ci tudd rek. Léegi nag ci ginnaaw tur woowu nga wax ne ca nga bokk, ca ngay sukkandiku nag. Léegi yow sa politique mooy waxante lu bon. Moo xew ci géewu politique bi ba léegi. Def live saaga nit koo faralut, def live xas nit tuumaal ko koo faralut. Da nga gis ku bind waxal nit lu dul dëgg, matagul 24 heures am lu wane ne lam waxal nit ka du dëgg, au lieu que mu demaat ci paasam dindi lam waxaloon kooku jéggalu ko, waaye day bàyyi continuer bàyyi la dul dëgg lam waxal nit ca paasam, continuer waat di war a defaat yeneen publication yu mu dul waxee dëgg. Léegi looloo xew, maanaam bind ci sa paas xas nit, tuumaal ko, waxal ko lu dul dëgg, yàggul dara am lu wane ne la nga ko waxal du dëgg, nga waroon a gaaw supprimer ji publication ba jéggalu, waaye nga bàyyi ko fa ndax rëy nga koo dindi. Xamoo ne tooñ nga kooku, te kooku bu la porté wul plainte ñu toppee la diffamation, yegoo ne mën na laa porter plainte 4 heures du matin ci suñ borom. Te plainte boobu du bokk, du nekk plainte sans suite. Xam nga am na plainte yoo xam dañ naan sans suite, mais plainte bi tooñkat bi, maanaam bi ki nu tooñ porter plainte ka ko tooñ ca sunu borom, day am suite. Boobu duñ dégg sans suite, day am suite. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama. Na ngeen moytandiku tooñ, ndax tooñ ay lëndëm yu bari lay jural aji tooñ ji ëllëg yawmal xiyaam. Da nga gis ku ñëw yawmal xiyaam di dox ci lëndëm, te laay fa mi rek a ko yóbbee, vidéo yam doon def ci nit ñi rek a ko yóbbee. Waaw, léegi dañ ko xewal, nee nañ 72 heures. Léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy 72 heures nit. Ay waay Samba, bu doon 72 heures yi mooy da ngaa juum de, ni nga ko waxee du noonu de, nii la tëddee de, beneen yoon bàyyil xel ne demeewul noonu. Waaye 72 heures mooy lu bon luñ la xamal danañ ko wax ci turu politique. Xamoo ne Yàlla moom nekkul ci lu ñu nekk nii. Wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñaari malaaka yiñ la booleel xamuñ da ngay 72 heures am da ngay 74 heures. Xam nga luñ xam? Wax nga lu baax ñu bind, wax nga lu bon ñu bind. Ñoom foofu lañ nekk. Li tax nga koy wax seen yoon nekku ci. Li nga wax nii tuyaaba la ñu bind, li nga bind nii ci commentaire yi tuyaaba la ñu bind, li nga bind nii ci commentaire yi bàkkaar la ñu bind, li nga wax nii bàkkaar la ñu bind. Ñoom loolu lañ xam. Xamuñ da ngaa bokk Pastef wala da ngaa bokk APR wala da ngaa bokk AFP wala da ngaa bokk PS wala da ngaa bokk ci tariixa bii wala da ngaa bokk ci tariixa bee wala da ngaa bokk ci waaso wii wala da ngaa bokk ci waaso wee. Ñoom xamuñu ko de. Loolu yow yaa ko xam. Ñoom li ñu xam mooy suñ borom dana leen boole naa leen ak Maxtaar Sarr, su defee bàkkaar bind leen, su waxee tuyaaba bind leen. Waaw, léegi nag yow ci turu politique ngay làqatu di xas nit, ci turu politique ngay làqatu di saaga nit, ci turu politique ngay làqatu di sosal nit. Attention, attention, am na ko boo làqoo ci politique saaga ko, dana la làqarti duma la, te politique du la défendre, te du la porter plainte, du la yóbbu tribunal. Ma waxaat ko, du ku ne la ñuy saaga, du ku ne tamit la deram lewet. Am na ñooñ seen der dafa lewet, ñoom dañoo sedd, seen der lewet na, suy ñu kaani ci seen der. Am na ñoo xam ne dañoo kaani seen der, asib seen der ba lu raw kaani ak asib ñu def ko seen der. Heure boo ko sexee sàqami ko, musiba dal la.
Taal sa live wax ci nit lu bon ba géex, tëdd nelaw ci jàmm. Am na ñu koy def, waaye am na ñoo xam ne boo waxee ci ñoom dootoo nelaw ci nelaw yu neex de, dootoo amati tamit xel mu dal. Maa la ko wax. Bari na ku lu bon dal te wax lu bon nit la ko yóbbee. Bari na ku lu bon dal te wax lu bon nit moo la ko yóbbee. Bari na ku lu bon dal te wax lu bon nit moo la ko yóbbee. Martaba du baale. Am na ñoñ duñu la wax allahumma, duñu la wax dara. Ñoom dañoo am martaba bu leen di defal. Al martabatu la tusaamih lañ wax. Am na kon bi nga koy tooñ di wax ci moom la ngay wax ci moom, yëgu la sax. Bala musiba di dal yëgu ko sax. Te ñooñu ñu ngi ci biir nit ñi, te binduñ loolu ci seen jë nga mën koo liir ba xam ne ñii bokkuñ ci ñi ñuy sosal, bokkuñ ci ñi ñuy saaga. Loolu nañ ko bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam ne yowmal qiyaam tooñ lëndëm yu bari lay jural nit. Beneen xadis, xadis boobu Muslim moo ko solo, numéro 2578, Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali. Beneen xadis bi Abi Zarrin moo ko nettali. Yenent bi di nettali waxu sunu boroom, xadisul qudsi. Sunu boroom ne: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yéen samay jaam, man seen borom dama xaraamal tooñ ci sama bopp. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla neen du ma tooñ sama jaam. Xoolal borom bi ne du tooñ. Yow ngay jaam di tooñ Yàlla, di tooñ sa moromu jaam. Te Yàlla mi la bind am sañ-sañ ci yow, nee na man li ma lay bind bind ngay sama jaam, ma am sañ-sañ ci yow, duma la tooñ. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla du tooñ jaamam. Mu ne nag ni ma xaraamalee tooñ ci sama bopp ba duma leen tooñ, noonu laa ko xaraamalee ci seen diggante, bu leen tooñante, bu leen tooñante. Koo yàq deram tooñ nga ko, koo sosal tooñ nga ko, koo saaga tooñ nga ko, koo jël alalam ci lu dul tey bakkan tooñ nga ko, koo tuur deretam tooñ nga ko. Yàlla mu ne bu leen ko defante, bu leen ko defante. Xadis boobu mi ngi ci Saxiix Muslim numéro 2578, di xadisu Abi Zarrin. Buxaari numéro 2442, xadisu Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fay wax ne al muslimu axul muslim, jullit mbokki moromu jullitam la war a doon. Laa yadlimuhu, bul ko tooñ, wala yuslimuhu, bul ko jébbale, bul nangu ku ko tooñ, bul ko tooñ waaye bul ko tooñlu. Képp ku nekk ci aajo yi sa mbokk, Yàlla dana nekk ci sa aajo. Ku wàññil sa mbokk jullit njàqare, sun borom dana la wàññil njàqare ci njàqare yi ëllëg yowmal qiyaama. Ku suturaal sa mbokk jullit, sunu borom dana la suturaal. Waaw, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Taawusul Yamaani, Taawusul Yamaani dafa seeti Hisham ibnu Abdil Malik, ne ko ittaqi yowmal azan, na nga moytandiku bis ba ñuy noddu, bis ba ñuy noddu. Hisham ne ko wama yowmul azan, lan mooy bis ba ñuy noddu? Mu ne ko mooy bis bi suñ borom di wax ne fa azzana muazzinun baynahum an laanatullahi ala zalimin. Aji woote, noddu mooy woote, aji woote woote ci seen diggante ëllëg yowmal qiyaam naan rëbbum Yàlla Yàlla na dal ci kaw tooñkat yi. Bi mu ko waxee, Hisham dafa xëm, xëm, dafa xëm. Taawus ne Dama laa melal bis rek mu xam loola. Fa kayfa al muayana, naka moog boo janoog aji woote ji woote yomal qiyaam nag di ko dégg muy wax naan laanatullahi ala zalimin, rëbbum Yàlla Yàlla na dal ci kaw tooñkat yi. Mu ne ko bu boobaa nooy def? Dama lay misaal rek lu ñëwagul mu jaral la nga xam nii naka moog boo janoog moom. Boo demee ci azawajir an iqtiraafil kabair di nga fa fekk loolu. Sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci bonu tooñ nee na, Abi Hurayra moo ko nettali, Buxaari soloo ko numéro 6534: man kaanat indahu madlimatun li axiihi fal yataxallalhu minha. Képp ku am tooñ gu dox sa digganteeg sa mbokki jullit nga tooñ ko, demal nga baalu ko balaa yomal xiyaam. Demal nga baalu ko balaa yomal xiyaam. Ci boo tooñee nit, demal nga baalu ko balaa yomal xiyaam. Yonent bi ne lu tax? Mu ne fa innahu laysa thamma dinaarun wala dirhamun. Ndax yomal xiyaam compte bancaire amu fa, poset ak poos amu fa, kalpe amu fa, xaalis amu fa rek. Lan moo fa am? Tuyaaba ak bàkkaar. Ki nga tooñoon ci àdduna baaluwoo ko, dangaa jël alalam fayoo ko, moo xam danga ko leb, dangaa sàcc, danga ko triandé, danga ko agressé, jël téléphone am, danga njuuj njaaj jël suufam, lu mu ci fayoo ko ba yomal xiyaam. Soo indaalee tuyaaba, tuyaaba yi la ñuy jël lu tolloog la nga jël ci alalam fayee ko ko. Wala nga indaalee bàkkaar, moom mi nga tooñ am ay bàkkaar, ñu tibb ay bàkkaaram sotti la, dool la ci say bàkkaar. Su boobaa musiba dal la. Kon gis nga tooñ ñaari conséquence a ngi ci àdduna ak àllaaxira yépp. Am na ñooñ li ñu encaissé ci ay saaga, bu leen ko Yàlla fayee yomal xiyaam ñu dugg àjjana. Ndeysaan, ndax saagakat yi xam nañ loolu ak soskat yi. Léeg-léeg ndeysaan nga taxaw di seetu xool sa bopp ne waa man ma ndax maay diw mi ñuy wax moor. Léeg-léeg nga seetu naan ndax man maay diw mi ñuy wax. Ndax man maay diw mi ñuy wax. Nit ay wax ci yow mel ni dalaa xam, mel na yéenay bokk di añ di reer wala da ngeen a màggandoo te xaraam ne sàngara, xamul ci yow dara, la muy wax dara du ci dëgg. Moom may wax xam na ne li muy wax ci yow du dëgg, yow mi koy, yow mi xam mi, yow mi muy wax ci yow xam nga ne li muy wax du dëgg. Mu des nag ña koy dégg ndax xam nañ ko mu déet. Ndeysaan, ñoo xam ne ay gor lañ, ay gor lañ, ñuy jomb lañ, ñu am mbañum rus lañ, ñu ñag seen der lan. Du danga koy ñàggi noonu rek ci kese kese, déedéet. Xel nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Nit dana alko ci làmmiñam bi wala loxoom bi ci jamono ji, jaare ko ci réseau yi. Foo romb vidéo bu jàmbur commentaire wax ca lu bon, foo taalee live wax ci nit lu bon, saaga, sosal ko, xas, du jural jàmm ko koy def de, du jural jàmm ko koy def ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaw, xadiisu ku almuflis yàgg ngeen ko dégg. Yonent bi ba muy waxee saxaaba yi ne ndax xam ngeen ku ñu saisir? Ñu ne ko ah, ci ñun de mooy koo xam ne nii amul alal, dafa amoon i bor, xëy na ñu xëy nangu alalam yëpp. Mu ne waxuma kooku de, loolu fii la ci àdduna, mais yomal xiyaam lay wax. Ñu ne ko kooku mooy kan yomal xiyaam? Mu ne mooy ku ñëw yomal xiyaam indi julli yu bari, koor yu bari, tuyaaba ju bari, Yaakaar ne dana dugg àjjana, ñu ne ko geesul, mu geesu, ñu ne ko satama haada, mas ngaa saaga kële, mas ngaa xas kële, mas ngaa jël alalu kële, mas ngaa tuur deretu kële. Ñuy tibb tuyaaba jooju ci julleem yaag wooree di jox kooku ba tuyaabaam yéene pëng jeex, deseetul lu dul bàkkaar. Te ñamu tooñoon jeexaguñ, ñamu tooñoon ami bàkkaar, ñuy tibb ca bàkkaaru ñamu tooñoon di ko ko versel, jël ko dugal safara. Koo koy ki perte. Yàlla nañ si Yàlla musal. Waa nit lu muy xamee lii, gëm Yàlla, gëm ne li Yonent bi wax dëgg la, dana am, te ba léegi yow doo baax, maanaam doo bàyyi di saaga nit ñi, doo bàyyi di leen xas, di leen jëw, di yàq seen der ci turu lan da ngay politique rek. Ah, boo gisee may tudd politique bi fa la gën a fréquent yi léegi ci wax ju bon yi. Faroo nguur gi, lu bon lu nekk da nga leen ko yàq. Nguur gi nga faral, lu bon lu nekk da nga ko yàq ñu farut ak ñoom. Foo ko teg fen? Te nga ne jullit nga. Waaw, te nga ne jullit nga. Waaw, am na loo xam ne géewu politique bi la ngeen di waxante, yéen a koy waxante ci seen biir, waaye ci biir géewu politique bi am na ku ci nekk ku tooke deram te yëgoo ko. Moom mi ngi politique waaye du la wax lu bon, du la xas, du la nangam nangam, yow nga dëkk di ko ko wax, porté wu la plainte. Attention de, moytul mu porté la plainte fa Yàlla de. Beneen waxtaan bi, deuxième partie bi la ñuy gën a dugg ci xadis yi wax ci ñaanu ku ñu tooñ. Bii ñu ngi gën a nekk ci musiba yi nekk ci tooñ, waaye dina ñëw ci xadis yi wax ci moytandikuloo ñaanu kuñ tooñ ba Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam diggante ñaanu ku ñu tooñ ak Yàlla dara du fa dox. Diggante ñaanu ku ñu tooñ ak Yàlla amul intermédiaire, direct lay dem ci Yàlla. Te sunu borom dana wax aji tooñ ji ne ko danaa la fayul donte ab diir la, wala baada xiin. Baada xiin mën na nekk tay tay. Am na koo xam ne boo ko tooñee tay tay mu ñaan la Yàlla tay tay nga gis musiba tay tay. Am na koo xam ne dañ ko tooñ tay tay mu ñaan la Yàlla tay tay nga gis musiba suba. Am na koo xam ne semaine, am na koo xam ne weer, am na koo xam ne mën nga koo tooñ mu ñaan la Yàlla ren, ay at ci kanam ngay soog di gis musibay ñaan Yàlla. Attention, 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 xew na de, waaye mën naa ragal de. Cheikh Mod naay wax ne ku ragal tooñ la. Luy niru niru fit yëpp tooñ gi moom, tooñ moom ak ma koo ragal, ndax damaa xam li ciy musiba. Kenn amalu ko gàllaaj, tooñ kenn amalu ko gàllaaj. Te léegi am na ñu ko ñeme lool, surtout jamonoy live yi. Live kat yi tey leen, walaay tey leen. Am nga téléphone bu leer rek ndeysaan, mën a defi vidéo, am nga compte YouTube, compte Facebook, compte TikTok, compte Instagram, compte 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 compte. Abonné yi bari nañu, boo taalee live bi ñu bari di la seetaan, nga def ko mu nekk benn arme boo xam ne nii ku la neex nga wax ci moom lu la neex. Bu la musiba dee dal, sa nombre abonné ya duñ ko baare de, ña doon partager say vidéo ya duñ ko baare de. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne bis boo leen waxee lu bon ñu sànni la lu bon, duñ la kort, duñ la xaatim, duñ daggi reen. Waaw, am na koo xam ne nag loolu moom kortukat la ak xaatimkat ak daggkatu reen, kooku keneen la, taxul may wax keneen la. Maa ngi wax ki nga xam ne moom direct la lay kalaameeg Yàlla, ak ki nga xam ne du la kalaameeg Yàlla waaye deram la posone toog. Moom boo koy màtt du ne allahuma, du la ñaan Yàlla, waaye boo koy màtt musiba dal la. Am na ñu mel noonu, ñu ngi ci biir nit ñi. Waaw, léeg-léeg nag kii def yooyu yëpp gëmu ko xëy na moo tax mu koy def, waaye man de gëm naa ko, gëm naa ko de. Am na ñooñ walaay seen der wax ci lu sedd rek, seen der yi daa tàng jër bay bax, Yàlla xam na ko, bay bax sax. Te la ñuy jëfandikoo ci wàllu Yàlla, subhanallah, seen der war ma rek a ca war a jëm, war ma rek. Te ñooñu ñu ngi ci société bi fees ci dell, Yàlla xam na ko, fees dell.
Waaw, léegi nag ci turu yu kenn xamut ngay làqatu di wax ci nit lu kenn xamut. Waaw, lu kenn xamut dal la rek. Ku kenn xamut làqatu ci lu kenn xamut di wax ci nit lu kenn xamut, lu kenn xamut dal la rek. Waaw, foo dem ñu naan xamuñ lu ko dal. Waaw, lu la dal kenn du ko xam, ndax ku kenn xamut la ngay wax ci nit lu kenn xamut, lu kenn xamut dal la. Nañ bàyyi wax ji moo mujjee wax nii xel. Ku kenn xamut di wax ci nit lu kenn xamut, lu kenn xamut dal la rek. Subhanallah, subhanallah. Yàlla ñu Yàlla musal ci tooñ. Yàlla ñu Yàlla musal ci tooñ. Yàlla ñu Yàlla musal ci tooñ. Foofu la ñuy yem. Bu ñu ñëwaatee nag ci la ñuy ñëw ci lëggi-lëggi tem bi, muy ittaqi daawatal mazlum, mooy tandikul ñaanu ku ñu tooñ. Li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, li ci saxaaba yi wax, li ci boroom xam-xam yi wax ci wattandikuloo doomu aadama tooñ nit ba ka nga tooñ ñaan la Yàlla. Billahi mina sheytaani rajim. Yàlla na nu Yàlla musal ci ñaanu ku ñu tooñ. Day yàq nit, wallaay day yàq nit, day alag nit. Am na ñoo xam ne ñu ngi dox ci biir nit ñi te alku nañ bu yàgg. Alku nañ bu yàgg. Tooñ yépp bon nag, waaye tooñ borom martaba gën a tee bon. Moom waxuma la yàq sa àdduna, mais sa àllaaxira sax lay yàqaale boole ci. Sa digganteeg sa borom lay njëkk a déconnecté. Tooñ borom martaba, sa digganteeg sa borom lay njëkk a déconnecté. Maa la ko wax. Ndax lan? Borom martaba li tax mu doy waar mooy xaritu Yàlla la. Te xaritu Yàlla boo ko tooñee, yàgg Yàllaay xeex. Mooy li Yonent bi wax, sunu borom wax ko ci xadisul qudsi ne man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb. Képp ku noonu waliyu, ku noonu sama waay, man Yàlla déclaré naa ne danaa guerre ak yow. Ku Yàlla guerre ak yow foo jëm? Ku Yàlla di guerre ak yow foo jëm? Attention de, gaañaa ngi ci biir gaañi de. Yàlla xam na am na ñooñ seen martaba fa mu toll, lu toll ne dee deewwe boo ko tàngalee seen xol rek musiba dal la. Lu toll ne dee deewwe we laa la wax, soo ko tàngalee seen xol musiba dal la. Te ñu ngi ci biir nit ñi. Ah, su ko defee ñu ngi ci aaxiru zaman, moo tax nag yu bari di xew ci aaxiru zaman, moo tax ñu koy indi ci aaxiru zaman di fàttalante rek. Kuy politique politigal, ku bokk ci association bokkal, ku bokk ci mbootaay bokkal, waaye lu mënti xew mooy tëndikul deru sa morom, mooy tëndikul alalam, mooy tëndikul deretam. Ci jalgati mukk, bul jalgati ci deretu nit, tuur ko ci lu dul àqi lislaam. Bul jalgati ci alalu nit, njublan ko, leb ko bañ koo fay, sàcc ko. Waaye bul jalgati ci deru nit, jëw ko, jaxase ko, yàq deram, sosal ko, tuumaal ko, tuumaal ko, tuumaal ko. Bul ko def, bul ko def mukk. Bu la kenn dugal ci yàq sa àdduna, bu la kenn dugal ci yàq sa àllaaxira, te tooñ day yàq àdduna yi nit, day yàq àllaaxira nit. Yàlla ñu si Yàlla musal. Di leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Ba beneen jataay ñu wéyal thème bi incha allahu taala. Wa salaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.